Pour plus de vidéos replay, abonnez-vous sur la chaîne YouTube TFM. Appuyez sur la cloche pour avoir des notifications.
13h ci Télévision Futurs Médias, maanaam benn waxtu. Mbokki, dal leen ak jàmm ci la jotaayu xibaar. Li ci gën a fës te ñu namm ko jukki, daañ ko door ak wàllu yoon. Aminata Lo Dieng nag daal dinañ koy yóbbu ca kanamu procureur de la République, moom ak frère am ki nga xam ne nag moo fi nekkoon ancien ministre ci jamonoy Abdoulaye Wade, ministre du tourisme. Nag jamono yi ñu ngi koy toppee ñàkk càmmonteeg li nga xam ne moom la ñu tëral jamono yi mu di couvre-feu fii ci Ndakaaru. Leneen li ñu ca toftal itam daañ ca dikkaat nu mu gën a yaatoo, li tax ñu amal couvre-feu di mbas meeg tolluwaayam ci mim réew. Jàppale ne 10 doomi aadama daal nañuy toftalu ci lim wi nga xam ne ñoom ñoo ci jot a dëddu niki démb ci dibeer bi. Lu tolloog itam 404 cas positif la ñu am. Liggéeykatu hôtel bi di Ngor Jaaraama nag daal jamono yi daal nañ leen di yóbbu ci chômage technique ci diirug 7 weer nag, niki tey jii lay door ci benn fan ci weeru février atum 2021. Liggéeykat yooyu ngeen di gis, loolee la ñu mënta nangu nag, ndax li ñu jàpp moom moo di direction bi da leen a bëgg yóbbu ca chômage technique boobee te du leen fay dara. Naka noonu itam ñuy xam ne rek ne mbir mi daañu ko yóbbu fa mbaxane doonee benn. Lu tolloog 5330 nag ci ñoom, 365 ay étranger lañ, maanaam juddoowuñu fii ci réew bu Sénégal. Nag daal nañ leen di jëlee ci mbedd yi ci weeru mars jàpp novembre atum 2020. Loolee nag ki ko xam ne di directeur de la promotion et des protections des enfants au ministère de la famille. Di ngeen dégg ay kàddu Ñoxobaay Diouf li mu àddu ci yile jotaayu xibaar. Mbokk yi, lu ni mel buñ ci noppee daañ ci toftal yéen kaay yi xëy ni ki tey ji nees kiis ma dikk ñu faram fàcce. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu doore ko nañu ko junjee woon. Aminata Lo Dieng daal nañ koy yóbbu ca kanamu procureur de la République, moom ak frère am. Ñu ngi ko daal di rek teg loxo ajjuma wi weesu ca brigade bu gendarmerie bu Wakam. Ki nekkoon ministre du tourisme nag ci jamonoy Abdoulaye Wade, jamono yi nag ñu ngi koy toppee ñàkk ko càmmonteeg li nga xam ne moom la yoon tëral ci yile jamono ñeel wàllu couvre-feu bi fii ci Ndakaaru. Waaye tam daajal ci toppte leneen nag ay kàddu yu mu yëkkati daal di koy teg ci way takk der woowee nga xam ne jamono yooyee nag mi ngi woon ci liggéeyam, faux usage de faux ak itam rébellion. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo, du ñàkk suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu wax ci leneen mbokk yi, mu ñeel mbas meeg tolluwaayam ci mim réew. Jàpp leen ne lu tollook 10 ci ay doomi aadama daal nañuy toftalu ci lim bi nga xam ne ñoom ñoo ci jot a dëddu ni ki démb ci dibeer bi. Jàpp leen itam lu tollook 404 ci ay cas positif la ñu am, 126 ci ay cas contact. Du ñu sori, dañuy teewlu docteur Ousmane Gueye mi yoroon kàddu bés bi ca ministère de la santé.
2411 test yu ñu def, 404 ñoo ci positif, maanaam 126 cas contact, mooy ñu laale woon ak ñi amee woon doomu jàngoro bi. Amul benn cas importé. 278 ñoo am doomu jàngoro bi te xamuñu fu ñu ko jëlee, ñu naan leen transmission communautaire. 175 malade ci ñi ñu hospitalisé woon wër nañu bésu tey. 54 malade ñoo ngi réanimation. 10 malade ñàkk nañu seen bakkan bésu démb dibéer 31 ci weeru janvier atum 2021. Ñeneen di jaal seen mbokk, di ñaan suñu borom xare la àjjana. Ñeneen ñi des hôpital ñoo ngi tane. Ci bésu tey, dalee ko ci cas bu njëkk, Sénégal wàññi na 26,927 cas positif. Ci ñooñu, 20,245 wér nañu si. 638 ñàkk seen bakkan, mu des 4143 ci hôpital yi.
Leneen lu ñeel xeexuk mbas mi, toll na ci 100 lal ak junni junni masque, ay jumtuwaay yoo xamante ni waa ko docteur daañ ko mën a jëfandikoo ca diwaan bu Ndar Géej. Foofe nag la ñu leen jébbal. Ñu def lu ni mel nag di fondation service Servir le Sénégal bu soxna ak njiitum réew bi, madame Marième Faye Sall. Li mu bëgg moom moo di ñu daal di xeex li nga xam ne moom moo di jàngoroy coronavirus fii ci réew bu Sénégal. Naka noonu itam muy sàkku ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di chef de quartier yi ak itam ñi yëngu ci wàllu kër docteur ñu gën a baral li nga xam ne moom moo di xeex bi. Ku nekk xam ne ne Ndar Géej nag lawteefuk virus ba am na fa doole lool. Ñu teewlu reportage bu Ousseynou Diop ak Habib Seck.
100 000 masque, waaye tamit jàppale comité de veille yi. Loolee la Ndar jot jóge ci ñi di waa Servir le Sénégal. Lii nag li ñu gën a bëgg bokk na ci ñu mën a respecté lu jëm ci wàllu mesure barrières yi, waaye tamit ñi nga xamante ne leen faj jamono ji ci biir kër yi, ñu gën leen mën a taxawu.
Ndax xam ngeen ne am na ñoo xam ne ci seen kër yi lañ leen di fajee. Lii ñu leen jox tey day nekk jumtukaay boo xam ne day tax lépp loo xam ne lii mën na leen gàllankoor, ñu mën ko moytu.
Ndar, xayma bi mooy 807 ci ay malade la am, 350 jamono ji la ñu leen di faj ci biir kër yi. Ak ndimbal lile dina gën a tax ñu mën a nokki.
Ñuy xayma ñi nga xam ne dañ leen di jël en charge à domicile, ñooñu wax dëgg Yàlla dem nañu ci 300 nit ak lu ci topp tuuti loo xam ne ñu ngi leen di jël en charge. Suñ koy xayma nag, bi ñu commencé ba léegi, 800 nit diagnostiqué nañ leen Covid, waaye mën nañu wax ne li ëpp ci genn wàll bi ak tuuti vraiment traité nañu leen ba wër nañu.
Ci kàddoo Mansour Faye bi doon joxe ndimbal lii, xamle na ni jamono jile kon jóg jot na te kenn ku ne war nga ci bay sa waar.
Mbir mi dafa garaaw. Su ngeen gisee France, France tëj na ay frontières am parce que mbir mi dafa garaaw. Bu ñu ko caaxaanee, bu ñu yaakaar ni feebar baa ngi def musib lu dul musiba ci dëkk yi. Mooy lii nga xam ni jox nañ ko ay produits, c'est bien, dana jàppale, dana dimbale. Waaye lu am solo mooy appel bii may lancé à l'endroit des populations du département de Saint-Louis, au-delà même de la commune, le département, moi je parle du département de Saint-Louis, que nit ñi dañu war a jógaat xam ne lii il faut ñu xeex ko.
Ndimbal li nag dina mën a tax yenn ci bërëb yi daal di nokki, ndaxte li ñu gis mooy Ndar Géej, lu jëm ci wàllu bërëb yi nga xamante ni dañ fay xeex li di coronavirus bi, lu ci bare masque yi ak yu nu mel dafay manqué.
Ousseynou, ginnaaw Ndar Géej ñu dem feneen. Élèves yi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci wàllu gis nag yu école primaire Aliou Cissé, ñoom ñooñee nag jamono yi ñu ngi càmmonteeg li nga xam ne moom la waa kër docteur daal di santaane ci le jamono. Naka noonu itam ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeyee ca wowule daara itam ñu ngi leen di jàppale. Directeur école ba itam naka noonu li moo xamle moom moo di dina gën a càmmonteeg mbir mu ni mel. Ibrahima Diame Fally Gueye.
École primaire inclusive Alioune Cissé bu Sam, ñoo ngi ci biir benn salle de classe mixte bu nga xam ne am na ay élèves handicapés visuels ak ñu seen déggin demeewul noonu le. Ci biir l'école bi nag, lu jëm ci wàllu mesure barrière yi, taxaw nañ ci bu baax, bu ñu sukkandikoo ci directrice bi di madame Sala Sam Sall.
Xam nga nag, suñu école bi dafa nekk école boo xam ne ñun mbas mi dañ koo mës di moytu ci masque yi. Caaxaanuñ ci raxasu bi comme niñ ko waxee, caaxaanuñ ci. Élèves yi bu ñuy dugg ak bu ñuy génn yëpp dañuy raxasu, macha Allah, comme ni ngeen ko constaté, buntu classe bu nekk dañ faa teg jumtukaayu raxasu.
Ni ñu war a taxaw nag ñi seen gis-gis wàññeeku ci mbas mi ne jafewul, nee nañu, ndax formation bi ñu am.
Xale yi laago yi ñu yor aussi ñu ngi leen di jàppale, ndax ñoom fii yaakaar naa miin nañ loolu ba nga xam ni dañuy jàppale xale yi, ba nga xam ni bu ñuy war a raxasu, xale yi silmaxa yi xam nañ ni ñu koy defee ja si njàppandalu élèves yeneen yi ñu nekkal.
Ngir wàññi nag dem ak dikk bi, direction école bi dañu daal di taxawal benn cantine pour jàppale ñi seen gis-gis wàññeeku ci wàllu lekk. Association pour le développement du Sénégal ñëwoon pour andi leen dimbal.
Nañu indi suñu asaka pour bokk si ñi nga xam ne dañu tax ba xale yooyu nga xam ne dañuy ànd ak laago ñu mën a jàng correctement, seen njàng bañ a am lu ko gàllankoor, ndaxte ñibbi bi di ñëw tamit dina métti lool te day tax duñu mën a jàng jàng bu baax. Looloo tax ñu ñëwoon tey indi leen ceeb, indi leen dëwlin, indil leen soble, indil leen tamit ndox.
École bi nag am na lu mot 28 handicapé, ay élèves yu seen cër wàññeeku. Kon ñi di handicapé visuel yi, enseignement braille lañ leen di defal.
Mbokki, leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar, toll na ci 5330 nag. Ci ñoom lu tolloog 365 nag ay étranger lañ, maanaam juddoowuñu fii ci réew bu Sénégal. Daal nañ leen di jëlee ci mbedd yi diggante weeru mars ak itam novembre ci atum 2020, bu ñu sukkandikoo ci directeur de la promotion et des protections des enfants au ministère de la famille, moom Ñoxobaay Diouf itam daal di ci toftal ne.
Ci yooyee nag lu ëpp 3000 jamono yi nag daal nañ leen di jébbal seen ak njaboot. Moom si boppam moom moo nekkoon ganuk Info du matin bi am fii ci Télévision Futurs Médias. Ba mu ca noppee, séq na ab waxtaan ak suñu ndaw Habib Faye.
Génne xale yi si mbedd bi, teg leen centre, dina wax leen seen njaboot. Lim boobu déjà, diggante mois de mars ba mois de novembre, jot nañ génne lu mat 5330 xale. Te si lim boobu, 3500 delloo nañ leen seen i waajur. Am na si ñoo xam ne ay xale bitim réew lañu, toll nañ si 65, juróom-benn 365 moom mooy xale yi xam ne ay enfants étrangers lañu, nekkuñu Sénégal. Mais si lim boobu, 118 delloo nañ leen tey jii Guinée Bissau, delloo nañ leen Gambie. Mu am beneen lim boo xam ne 163 dañ leen war a delloo Guinée Bissau si fan yu néew, parce que toppatoo nañu seen titre de voyage ak seen ambassadeur li nga xam ne moo leen war a delloo. Si kaw loolu, li nga xam ne tey moo ñoral, moo soxal gouvernement Sénégal, du génn xale yi rek, mais ëllëgu xale yooyu. Nañu tabax benn projet boo xam ne 15 milliards la. Ñi taxaw si télé bi naan dañoo ñoxo bàyyi, dafa ne jot na 15 milliards pour xeex daara. Dafa naan loolu, ku ko xalaat wala ku ko dégg, dangay xam ne wax jooju yenul maanaam. 15 milliards, xalaat boo xam ne xaalis bi dikkagul, amaguñ sax ku ko financé. Mais si mbaaxam, gouvernement Sénégal jël na 500 millions dugal ko si PAP 2 bi, PAP 2A, ndax loolu dafay waral li nga xam ñu ngi koy def, jël xale di leen delluwaat, mu am lu ñu àndal.
Niki tey jii lay door, benn fan ci weeru février atum 2021, liggéeykatu hôtel bii di Ngor Jaaraama nag ñu daal di leen yóbbu ci chômage technique ci diirug 7 weer. Ñoom liggéeykat yooyee, lu ni mel la ñu mënta nangu. Li ñu jàpp moom moo di direction bi da leen bëgg dàq te du leen fay ci anam woo xamante ni nag jaarul yoon. Ba tax itam li ñu xamle moom moo di daañu yóbbu mbir mi fa mbaxane doonee benn. Suñu ay ndaw Fat Bintou Konté ak Youssou Baro dem nañ daje ak ñoom, séq ak ñoom waxtaan, ñu seetaan.
Demoon fii nga xam ne moom moo di inspection du travail pour négocier li nga xam ne moom moo di chômage technique ak tamit seen yenn droit yi nga xam ne fi mu toll nii direction ba daf kaa bafoué. Travailleurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci hôtel Ngor Diarama dañ leen a mujj sax wax ni dañoo tëj li nga xam ne moom moo di département d'hébergement bi le. Ñoom ñu jàpp ne dañ leen a bëgg a dàq rek te bëgguñu leen koo wax.
Léegi inspection ñu ne sax léegi ñoom waxu chômage technique sax waxutuñu ko, fermeture de l'hébergement la ñuy wax. Ñu ne leen ñun loolu kenn saisirul délégué fermeture, te ñun lu ñu fi indi inspection chômage technique la ak ay prime de nourriture yi ñu yokk ci secteur hôtelier ak équivalence.
Ñoom liggéeykatu Ngor Jaaraama yooyu nga xam ne ñu ci ëpp def nañ fa 16 ans wala 17 ans de service, ñu xëy xëy rek ne leen arrêté leen seen liggéey ci jamono joo xam ne ñoom fooguñu ko woon. Ñuy ñaawlu nag lii nga xam ne moom mooy ñàkk respecté procédure bi administration bi def seen diggante ak ñoom.
Munoo bind nit ki tey à 15 heures mu war a wàcc 16 heures, nga jox ko courrier ne ko suba da ngay dem chômage technique. Ban procédure moo mën a xaj ci biir loolu? Benn procédure mënul xaj ci biir loolu.
Liggéeykatu Ngor Jaaraama yooyu nag nee nañu fi mu toll nii duñu bàyyi dara sedd. Li nga xam ne moom moo di fa mbaxane doone benn, danaan fa dem kalaame ji ngir nag ñu jox leen li nga xam ne moom moo di seen àq.
Lépp li nga xam ne droit may nañ ko, dinañ ko exploiter ba loolu jeex, voilà.
Ñu jaaxle loolu ñoom liggéeykat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci hôtel Ngor Diarama, ñu toll ci 20 maanaam ak lu teg. Ñoom liggéeykat yooyee nag fi mu toll nii nee nañu duñu bàyyi dara mu sedd, lépp lu leen yoon may rek danañ ca dem ba mu jeex.
Ñu wàcc ci xàll wi, mbokk yi, wax ci lu soxal wàllu dem ak dikk. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yëngu ci wàll wi, li ñu xamle moom moo di kàddu yi nga xam ne jëwriñ ji ñu ko dénk daal na koy addu, moom Mansour Faye, ne bu ñu leen may dara nag, jàpp nañ ne lu ni mel mënta tax accident yi wàññeeku. Li ñuy jooytu kay moom mooy ñu daal di defaraat li nga xam ne moom moo di tali bi, ndax dem ak dikk gën a yemb. Ni ki démb wala bokk ñoom si seen bopp ñu ko doon amal ab waxtaan diwaanu Joal. Suñu ay ndaw Abdourahmane ak Mamadou Gueye teewoon nañu ko.
Porteur yu nekkee Sénégal di dànkaafu seeni jëwriñ, ñuy xamal Mansour Faye na arrêté tëkku yi nga xam ni moom la leen di def, ndax li mu duppee tolérance zéro doonul li nga xam ni loolu mooy faj accident yi.
Tolérance zéro muy yetu diis woowu ñu jëmee chauffeur yi, nga xam ni mën naa indi sax ak jaaxle ci nit ba daanaka dootu yor am xel sax, ta nit bu yor am xel rek mook ma la yeeyam.
Ma yaakaar ne daal bu fekkente ni bii tolérance zéro boobu yaakaar na ni moo koy faj, loolu day gën a indi ak jaaxle rek. Ma bëggoon nag moom tolérance zéro boobu mu denc ko te bàyyi ñun ñu waxtaan ñun suñu biir.
Transporteur yooyu nag daje ci Joal di ñaawlu transport irrégulier bi, ñuy xamle ni garage clando yi doon na li nga xam ne lu leen yàqal la.
Jafe-jafe yu ci bëri mooy transport déloyal bi, presque mooy clando yi. Moo ñooñu gën a sonal. Ñuy sàkku nguur gi pour mu dimbali ñu ci. Waaw, gën ñu cee jàppale ndax ñun ay acteurs de développement lañu. Loolu daal la ñu bëgg ñu dimbali ñu ci, saafara ñu ci. Wax dëgg yàlla ñun ñëpp mën a liggéey.
Transporteur u Sénégal yi nag di dànkaafu nguur gi ngir mu fexe ba li nga xam ne moom mooy seeni secteur mu ñoŋal ko, waaye tamit ñu defaral leen ay tali yu baax.
Abdourahmane, bokk na ci fi nga xam ne mën nañ fa nemmeeku accident yu bari nag diwaan bu Louga, rawatina xàll wi nga xam ne moo fa jugee daal di dem Ndar Géej. Ba tax itam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di autorités yi ñu ngi ñaalu bu baax a baax lu ni mel, te itam di joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xam ne rek ñoom ñooy jaar ca woowule xàll. ONG Partenaire Ouest Africa nag daal di teg aw programme boo xamante ni dinañ mën a xeex bu baax a baax mbir mu ni mel. Thierno Fall.
Accident yi li muy rey moo ëpp sax feebar yi ñuy wax cancer, moo ëpp feebar bi ñuy wax sida, moo ëpp tamit mbas mi ñuy wax sax te jaaxal ñëpp ci àddina. En plus la ñi muy rey, ñi muy laago moo ëpp. Waaye boo xoolee ci 100 bu nekk ci li tali bi, ñett la ciy lor. 100 bu nekk, oto yi li mu màgget màgget, juróom-ñaar la ciy lor. Boo gisee 90 yëpp ci suñu jikko yi la, maanaam ci ni ñuy dawalee, ni ñuy comporté woo ci tali bi moo indi accident yi. Région Louga boo xoolee les gouverneurs wax na ko, directrice transport routier wax na ko, maanaam tali bi axe Dakar Saint-Louis bi, camion yi liñ ciy daw, mais tamit am na leneen li ci boole mooy léegi Jakarta yi ak charrette yi, problème yi ñuy indi bëri na loolu loolu loolu. Donc moo tax ñu xalaat ne ko tamit mun nañ toog bu ñu xoolee ak chauffeurs yi aussi am nañ ci seen wàll, moo tax chauffeurs yi tamit bokk nañ ci projet bi. Donc ñoom ñëpp bu ñu toogee ñu waxtaan, ku nekk xool nan ngay xoolaatee si jikko, xoolaat soppiwaat sa doxalin ak ni ngay defee, ñu sensibiliser leen tamit te ni ñu war a defee ak pièces ñu war a kii yëpp pour dawal ci tali bi. Loolu moo tax tamit ñu am yaakaar ne que xëy na projet bi dina mun a jàppale tamit état du Sénégal.
Coowal suuf ci mim réew, mbokk yi, min ngeen ko ci dégg-dégg ba tax itam ab kuréel daal nañ koy sanc te diwaan bu Tëngéej. Ñoom ci seen bopp lu ñu bëgg moom moo di mënatuñoo nangu koo xamante ni rek day jël seen ak suuf. Lébu ya nga xam ne ñoom ñoo fa nekk nag, ñoom ñoo tëral min mbir mu ni mel. Ba tax itam amaloon nañ ab ndaje ngir rek daal di xool ana nan la ñuy def ngir daal di ci indi ay saafara. Dañuy teewlu Imam Abdoul Aziz Ndoye, moom mooy njiitu boobule kuréel, ki nga xam ne moom moo taataan ay kàddoom di Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Ndar ak Gorée, ñeenti dëkk yi bokkoon ci li ñuy wax les quatre communes. Sunuy maam nekkoon fi, ñu leen daan déglu ñuy wax seeni xalaat, waaye mënuñu nangu tey suuf yi nga xam ne sax am na ci ñenn nit ñoo xam ne fexe nañ ba utal ko ay titre foncier mu nekk ci seeni tur. Tey bu état soxlaa ñépp ay ñàkk, waaye nag bu ñu demee ba état di jël di delloo ña moomoon, war nañ leen a delloo. Dama wax Tëngéej muy ville te ñu ngi ko bëgg a supprimer, loolu ànduñu ci benn yoon. Ndax ba Tëngéej di doon ville ñu bëree ngi nii judduwuñu. Kon nañu delloo Tëngéej li mu moom. Dëkk bi ràpp na, ñu ngay jël jam ñaajo, ànd nañu ci ndax suñuy suuf la ca maam amaxu ca mbengax ña ca des, te li ñu lay wax deret tuuru na fa, xam nañ ko. Waaye dañ ne boo jëlee li nga moom, la ca des dellool borom, wala nga jël alal dàmp ko.
Gassane, mbokk yi, ab commune la woo xamante ni nag mu nga féete ca arrondissement bu Barkédji. Foofee nag askan wa nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo, lu ñu mënta nangu ñoom ci seen bopp moom moo di dogal wi nga xam ne sous préfet ba fa ak itam jiit bu bokk moomeel ba fa daal nañ koy jël mu ñeel wàllu tasuk comité bu gestion wu forage yi. Moonte de li ñu xamle moom moo di ñoom ci seen bopp ñu nga wëyal seen ak liggéey ni mu waree. Dañuy teewlu ki nga xam ne moom moo yoroon seen ak kaddu ba mu koy yëkkatee, Mamadou Moustapha Ndiaye la ko dénk.
Ndaje mi li ko sabab mooy lépp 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 mi ngi jógee ko ci ndox mi. Ndax bu fekkee ne da nga am koo xam ne dalaa yàqal waloru 1 million 800, ñu dégagé ko, hydraulique dikk taxaw ne képp ku yàq bu mu duggaat. Ka yàqoon 1 million 800 ñu jële ko fa, ñu jële fi kooku mu dem, kii ñëw fayee leen boru 1 million 800, tabax fit bâtiment bu toll noonu, teg ci table ji 6 millions yoo xam ne yi mooy suñu kees. Ñu ñëw Ne président nee na képp koo xam ne nekkoon nga ci forage nañ la fa jële. Maa ngi leen déet, li ñu xam mooy renouvellement. Renouvellement mooy bu fekkee ne da ngaa yàq wala jagoo nañ la dindi, soo baaxee nañ la souvenir nga continuer suñu liggéey, ñu ànd am jàmm. Maa ngi laa si Macky Sall ne ko jàmbaar la, gas nay forage, def nay tuyau, def nay antenne. Su waxuti njiit yi nga xam ne ñooy dem ci commission yi di lekk seen xaalis, dana gas ba sonn, nit ñi duñ naan. Loolu moom na leer. Fu ne gas na fa forage, fu ne yóbbu na fa tuyau. Mais bu fekkee da ngaa doon njiit am sa weer di ko fayu, loolu doy la. Commission ba foraatu ba am dara 300 000, nga ñëw ne peut-être 100 000 yóbbu, commission ba lekk 100 000, mu des 100 000. Bu facture bi dikkee doo ko fay, nit ñi dee ko mar. Nañu Macky Sall dimbale, ndax li ma bëgg mooy ñu am kees suñ teraawo baax, ñu bañ a sonal bu nguur gi ci dara.
Agence nationale de promotion de l'emploi des jeunes, ñu gën koo xam ci ANPEJ, moom moo teg aw tëralin. Li mu bëgg moom moo di xeex wàllu ndóol, waaye tam ndaw yi nga xam ne ñoom ñooy jël gaalu loo cay tey wutali biti réew. Ca diwaan bu Fatick nag, mu mel ni juróomi ndaw daal ni ñuy am ci mbir mu ni mel. Naka noonu itam koppar yi nga xam ne fecc nañ ko daal di koy def ci wàll wi bari na. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Kane, moom mooy chef d'antenne ANPEJ dans la région de Fatick ak itam Diourbel. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey.
Programme vise véritablement jàppale ndaw yi nga xam ne dañoo nekk doomu réew mi, donc bëgg a daan doole moo taxoon ñu génn naan dañuy dem tugal. Te toll nañ jamono ji nga xam ne ci ginnaaw tuuti gis ngeen ay doomu sénégalais, kenn ku nekk di jël gaalu looco yi di dem naan dafa bëgg a tekki. Ñun nag suñu mission bi nga xam ne moom la ñuy def, di ko yàgg def boobaak léegi, mooy ñëw dimbale, jox ndimbal jeunes yooyu pour ñu am ci lu ñu jàpp, toog liggéey fii. Programme bi nag, PMD bi, dafay ñëw pour jàppale ces jeunes là. Donc jàppale bi nag, comme nu mu ko waxee, première phase la ak deuxième phase. Première phase yi dafa nekkoon 45 jeunes, donc d'un montant de 145 millions. Deuxième phase bi ñu ngi nekk ci 40 jeunes au niveau du territoire national, d'un montant de 130 millions. Waaye nag na ngeen xam ne lu ñuy sabab bi mooy jàppale ndaw li, jox leen ay bagages yi nga xam ne war nañu mën a liggéey. Bagages yi nag du dindi comme ni ñu ko daan defee joxe xaalis, mais bii dañuy dem xool ku nekk lu mu bëgg, mu xayma ko, mu ñëw wax ko au niveau de l'ANPEJ. Su ñu jëlee loolu yëpp, ñu dem jëndi matériel en nature, bu dee ko vulgarisateur bi la, bu dee tailleur bi la, bu dee menuisier bi, bu dee lu mu doon, ñu jox ko bagage bi nga xam ne moom lay soxla, comme ça mu mun a dérouler activité bi.
Weneen ab ponk, mbokk yi, ci jotaayu xibaar muy li ci yéenekaay yi.
Tamoon dammel Aminata Lo Dieng moo ko gën a lekk coow. Coow laa ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Moom ministre tourisme ba woon ci jamonoy Abdoulaye Wade, tey jii ci la ñu ko war a déféré ca tribunal, mu jàkkaarloo ji ak procureur de la République Serigne Bassirou Gueye. Li ko waral moo di keroog alxames ci guddi, moom Aminata Lo Dieng dafa àndoon ak benn frère am, génnoon ci heure couvre-feu bi. Nee nañu doomam ju góor la doon wutali lu mu lekk. Sandarma yu Wakaam yi arrêté ko, mu wan leen ab laissez-passer bu bàyyeekoo tribunal. Sandarma yi xool ko, gis ne laissez-passer boobee baaxul. Ñu nekk ca di wax, dënn yee jóg, ay saaga jib jóge ci ndaw si ak frère am jëm ca takk der yi ak ci Macky Sall. Ca la ko gendarme yi gàddoo, moo ko frère am yóbbu gendarmerie. La Sénégal nañu xotti war may njiitu réew ak gu takk der yi. Loolee bokk na ci li ñu koy toppee moom soxna si. Journal L'As dolli ñu ci ne dënn ma jógoon mu doon ci faari saaga. La Tribune ne ko boole ci kit violé couvre-feu gi. Couvre-feu googee ak li mu jur ci lorange ci koom-koomu kaay ma kaayaat, maanaam économie informelle bi. Journal Enquête xëy na di ko waxtaane ba jox kàddu gi ñi ci loru te amuñu fu ñu ko jooyee, mu di borom tàngana yi, borom mayga yi, borom dibiteri yi, borom fast food yi ak borom restaurant yi. Enquête yéen kay nee nañu guddi yi ñu toll, ku ci deewul yaa ngi sukkuraat. Ne plan de résilience bi état bu Sénégal tegoon ngir xittilee ko ñi seeni gët xonqoon ci mbas mi, dañu leen caa fàtte woon. Ñuy góorgóorlu ak di ñot ñoti, deuxième vague gi ci coronavirus bi ñëw leen fàtt, ba tax ñuy tëgg seen gémmiñ di wooteeg wàllu ci état bi. Àlla jëng booy naa ko yeesal mel ni ku naan leen ci xët mu njëkk yéenekaay bi: bu ngeen ci yaakaare état bu Sénégal, dóor ngeen seen loxo ci ëkk, ndax ñun heure bu ñu gisee ndawal état bi rek moo di dafa ñëw di laaj impôt. Mbas mi di feebaru coronavirus bi waral loolee lépp, Soleil national mi ngi ñuy xamal li mu jur ci réew mi ci weeru janvier gi ñu génn ak ni mu tëddee. Xëy nañu xamal ne 59 428 tests la ñu def, am ca 7387 cas coronavirus, 4716 yu wér ak 218 décès. La Tribune ne ko boole ko kit cas communautaire yi ñoo ngi jëlaañoo ci réew mi, ndax ci juróom-ñaari fan rek am nañu fi 1000 cas communautaire ak 136, amit 53 décès ci benn semaine. La Sénégal nañu li jaaxal ñëpp moo di la am ca Kees, ndax foofee wàññi nañu fa 79 cas communautaire ci diirub 48 heures, te ba léegi gis nañu ne ñu bari ci askano foofee gëmuñu wopp ji. Wopp ji di Covid 19, njiital CNEPS di docteur Ousmane Gueye mi ngi wax ci Réew mi Quotidien yeggagul fu ñu naan ëpp nañuy loxo, maanaam la situation est sous contrôle. Journal Réew mi dolli ñu ci ne xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou digle na 12 fan yoo xam ne dañu ciy amal ay ñaan ngir mbas mi jóge fi. Ñu jige fa dem ci Source A mi ñu xamal ne ci jamono jooje coronavirus bi mi ngi gën di law ci Sénégal. 11 doomi aadama ñàkk nañu seen bakkan ci réew mi ci week-end bi. Am nañu fit 50 cas garaaw ak ñeent, 600 doomi aadama ak 28 yu corona yu yees, ca ñooñe 373 ay cas communautaire lañu. Ginnaaw cas communautaire yi ci réew mi, ñu wax ci.
Li lii Quotidien tudde ay conflit communautaire, mu di coowal suuf yi ñu fi nemmeeku ni mu baree ci réew mi, moo waral journal bi gis ne Sénégal ci tookee la toog. Le Quotidien ne ko juréy sax, ndax li ñu nemmeeku ci coowal suuf ci réew mi ci ay fan yu néew dem na ba toll ci 300 cas ak juróom-ñaar. Ñett ci yéenekaay ñu xëyandool, mu di Sud Quotidien, La Sénégal ak Walf Quotidien. Ministre de la Justice ba woon di Ismaïla Madior Fall moom la ñu xëyee. Sud nañu Ismaïla Madior Fall solaat na ab robam, indi ay leeral ak gindi ci état d'urgence sanitaire ci réew mi, ci élection présidentielle yi, ci coowal suppression wi li ñu bëgg a def ci réew mi, ba ci élection locale yi ñuy séntu ci réew mi. Ponk boobee la mu ca wax moom Ismaïla Madior Fall mi ngi ci xët mu njëkku la Sénégal. Nee na yéene président Macky Sall moo di ñu amal ay élection locale ci réew mi ci atum 2021 gi. Ndem si Yàlla Ahmed Amar la mu yéene woon mu di def NMA leader régional. Les Échos nee na ñoo doom ja Papa Madiop Amar matal na yéene ja. NMA ubbil na capitalam Amétis. Njiital LONASE di Lat Diop moom it xëy na ubbil journal Les Échos ay buntam. Mi ngi waxtaan ak ñoom ca kër ga ñu ko dénk di LONASE, wax ak ñoom ci mairie bu Guédiawaye, waxtaan ak ñoom ci troisième mandat bu Macky Sall, waxtaan ak ñoom it ci mbiri Aliou Sall. Lat Diop nee na leen kër gi di LONASE la fa amoon mu di lu neex waay def, ñu jàppee LONASE wutukaayu xaalis, loolee dañ na fa ba set wecc. Nee na leen it moom ak Aliou Sall jamono ji jàmm rekk la ñu seq, te loolee dara du ko dindi, ndax ngorom mayu ko sax moom Lat Diop mu naan moo ngi giita nga sa teg Aliou Sall. Ñu dem ci Libération xooli fa mbir mu yéeme te doy waar. Benn xale bu jigéen bu toll ci 15 at, ñu ne nijaayam moo ko daan yàkkataan ak di ko siif. Journal Libération xëy nañu xamal ne la tax ba yëf yi yegg si fii moo di mbirum sutura. Waa ji doon def loole, nijaayu xale bi Basiru Sall la tudd. Keroog la ñu ko jàpp, ca la ñu xamee ne ba mu tàmbale yekkataan gone gi, booba gone gi mi ngi am 12 at. Bi ko famille bi yëgee ci la ñu ko nëpp nëppal, waa ju jógee foofee dem feneen. Ginnaaw bi ci la dellu si waat tàmbali jëfi saay-saay yi mu doon def. Yéenekaay bi nañu li ci gën a yéeme moo di xale bu jigéen bi, bi ko mbir yi sàppe mu sonn daw, ba mu dawee taximan ba ko jëloon da ko violé waat ba noppi ca la ko sànni fële ca Daara Cubb.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Beneen ab Mamadou ci beneen ab studio. Mamadou Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay.